Maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mosu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis fee moom loo mos a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de. Kër ga dëgg dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Ndax Moussa Diagne, billahi, àq jullit na ko dal. Moussa Diagne, Moussa Diagne, Moussa Diagne juba dina te dënk. Li muy wax ci alxuraan kenn ëpp na sax di ko répété waat moom. Al na nu Yàlla àtteeg Moussa Diagne. Juba dina, dëng na. Wallahul mustaan. Man deful dara dal ko. Xam nga Sénégal dañuy tàmm ko wax ñu ni dafa doof, non kii bàyyi ko dafa dof, te ku mu sàcc sa alal nga yóbbu ko ci yoon, doo ko nangoo jàpp ne dof. Comme saaga sa waajur nga xeex ak moom, te dof gi daal moom bu jëmee ci lislaam rek lañ ko koy nangul. Am na ko fi doon saaga yonent bi, neen dafa dof. Effectivement am nag ndof, waaye am nag réew, réew gu ànd ak ndof la, ndax yow saaga woo sa bopp, saaga woo sa yaay, saaga woo sa baay, am téléphone, am compte, di sol yëre yu set, di wax, di partager. Ah, loolu dof gu ànd ak réew la. Nañ faj dof gi ak réewande gi, nañ faj dof gi ba mu wér, ñu yar ko. Dañ koy faj ba mu wér, ñu yar ko. Sëñ bi munta dekk moom kooku moom te duggal ci loxo xom ndax bàyyi nañ ko déet.
Te fi mu toll nii, loolu Mourtala Mbàkke wax ni sëñ bee bind Yàlla ba pare ni ko noppil, daat ni mbooleem lu yenente bi am sëriñ bee ko ko may, daat ni. Te loolu boo xoolee ca mbind ma danga koy gis. Waaw, kilifa ga ne am na ca kataba ya muy wax, boo ca delloo ca kataba ya, nee na Yàlla yëkkati na ko teg ko ci kaw yenente yi. Waaw, tolloo naag tolloo naag lu yenente bi am, kii sëñ bee ko ko may. Waaw, loolu tolloo naag Yàlla yëkkati na teg ko ci yeneen. Ah, boo demee nee na Yàlla jël na ko may ko boppam, kilifa gi ci boppam ca mbind ma nee na Yàlla jël na boppam may ko kilifa gi, ni ko may naa la sama lépp, loo bëgg ci man jëlal, bul ma tàggu. Waaw, te man mi la ko may, saa su ma bëggee damay ñëw tàggu la. Waaw, loolu kay jeex na. Waaw. Ah, waaw, beneen bi ci topp mu ni Yàlla sujjóot na ci moom nangami junni atti aadama dikkut. Voilà, Yàlla sujjóot na ci moom. Waaw, Mourtala sax ba mu waxee waxam jooju, bayit woowu la dëgërale ni sëñ bi bind Yàlla. Ba mu waxee loolu, bu ñu andee vidéo ba loolu la ba moom la ko dëgërale, donte sax kii. Waaw, ak yeneen.
Man nag, comme ni ma ko waxee rek, du ma ci guddal lool. Nañu wattandiku di diaboliser, wala bokk nañu wattandiku di amalgame ci leneen loo xamante ni loolu du moo gën a ndaw nit ki ñëw def musiba naaru lay. Yoonu murit, loo ci mun a wax, am na fu ñu teg alxuraan. Loo ci mun a wax rek, noo leen mun a insulter, noo leen mun a wax, am na fu ñu teg alxuraanul karim. Chaque année ñu ngi génne ay xaafisul quran yoo xamante ne nii kenn xamul nuñ toll. Ñooñu Yàlla mën na leen jubal ci li nga xamante ne nii mooy alxuraan boobu, alxuraanul karim boobu. Kon koo xamante ne da koy tuutal di saaga alxuraanul karim, kooku xam nga ne du mosa mukk bëgg li nga xam ne mooy alxuraanul karim. Yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Dañuy teg baaraam foofu daal, parce que yaakaar naa ne kii kenn waru soppali muy def, kenn waru ko apprécier ci dara.
Donte sax da doon dof dof lu, xam nga am na dof yoo xamante ne dof yu réew lañ. Loolu dof yu mel noonu dañ leen di pini. Ngay def loo xamante ne wóor na ni li ngay def nii, buñ maanaam yow li ngay wax nii, buñ la ko waxoon wala ñu wax ko sa waajur, loolu du la neex. Kon loolu képp koo xamante ne am nga loolu, am nga reconnaissance boobu ne lii ngay wax nii buñ ko waxoon ci yow wala ci ñi nga gën a sopp, loolu du la neex. Yow waroo am benn taxawaay boobu nga di ko am ci yëfu jàmbur loo xamante ne da nga koy saboté wala da nga koy saaga wala yu demee noonu. Kon yooyu yëpp dañ ko wattandiku. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Beneen bi ci topp mooy sa audio bii ma wàcce nii, nga daal di wax ni ñoom danoo fonk alquran. Waaw, dëgg la de, waaye fonk gi ñu fonk alquran du dañ koo fonk rek, dañoo gëm ni sëriñ bi moo moom alquran. Waaw, dañoo gëm ni sëriñ bi moo moom alquran. Waaw, dañoo gëm ni Yàlla moo ko sa téere bi, dañoo gëm ni Yàlla moo ko dondale téere bi. Waaw, xam nga ni nag dara gënta rëy nga fekk loo xam ne kenn firiwu ko, kenn amul kenn ku ko firi. Boroom xam-xam yépp bu ñuy ñëw dañuy naan Yàlla rek moo xam lim ci nam. Moom nag ba mu dikkee da ko firi. Waaw, sëriñ bi da ko firi te nii la ko firee. Alif, waaw, Yàlla doon na leen ma téere bi. Mu ni laam, Yàlla sana ma téere bi. Mu ni miim, Yàlla moom loo na ma ko. Waaw, nii la firee kii bi alif laam miim ji. Waaw, nii la ko firee. Ñoom nag sax dañ koy ndamoo. Maa ngi dégg sëñ Sambay ndeysaan naan lu kenn xamut sëriñ bi rek moo ko xam, Yàlla xamal na ko ko. Kon loolu pas-pas boobu la, loolu nag lañ gëm. Waaw, loolu lañ gëm. Waaw.
Waaw, Njaay, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, alhamdulilah. Waaw, leen rek laa lay kii nga bàyyi ko di ko wax. Loolu tamit bokkaale la de, te xamoo ko. Mooy Jah Rastafari. Waaw, jaa moom ci ay ci jaamu ci kii nu mu tuddati, ci way ci rek ci way nu mu tuddati, ci régemaat yi booy seen ras yi, jaa Yàlla lay firri ci ñoom. Waaw, te boobu maa le képp ku ko wax Jah Rastafari xamal ne Yàlla nga ko wax, Yàlla rastamaan yi. Te jaa moom mooy Yàlla ci kii nu mu tuddati, waay nu mu tuddati, Jamaïcain. Jaa mooy jë ci Jamaïcain. Waaw, loolu moom dee ko bàyyi xel, dégg nga.
Ci topp mooy ak murit moom daa nekkul dëgg. Ak murit ci boppam daa nekkul dëgg ba dara di ca wér. Waaw, te du ma sa nekk dëgg it nag. Waaw, loolu la. Ndax kat li lenn daal moom mooy ñaanal Yàlla seex bi, seex ba Yàlla yërëm ko te jéggal ko, ndax Yàlla nag am na yërmande. Waaw, Yàlla ñu ñaanal ko Yàlla ak njéggal ak yërmande. Te ñii nga xam ne ñoo fi des, dégg nga, ñu jéem a deñ ci li ñu nekk, te xam ne kat kilifa ga moom génn na àddina, ñu ñaanal ko jéggalu Yàlla. Waaw, waaye nag nekk fa lam saxaloon te wérut, ñu nekk di ko gën a saxal, di ko gën a yaatal, lu ne di ci juddu. Waaw, lépp di ci juddu. Waaw, dinaa yaatal sax nag, dinaa yaatal de. Waaw, kilifa gi dimbali ma rek, bàyyil foofu mu sedd, bañ ma faa yóbbuwaat, ma bañ di ca Dellu di ca xaabaabal, di ca yaatal. Waaw kay, nañ bàyyi foofu. Léegi nañ bàyyi foofu, ñu dem ci sëñ bi. Voilà.
Asalaamaaleykum mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Waaw mbokk mi, yow nekkul ne dama wax Cheikh Ndiaye ne dëgguwul, déedéet, dama ne dëggum boobu na ko yóbbaale ba mu bàyyi képp koo xamante ne nii mu ngi xas alxuraanul karim, na ko seexlu, bu mu ko may benn, maanaam bu mu woyofal li nga xamante ne nii am na ci wax ji. Voilà, mu bañ ko woyofal, loolu laa bëgg a wax. Maanaam bu fekk boo gisee ni mu maanaam ni mu participer, maanaam ay taaliqaatam ci li nga xamante ne nii wax ji indi na ko, dafa mel ni ku woyofal li ngor si def. Loolu lay xaw a wone. Moo tax ma ne ko man ba léegi waxuma ne dëgguwul, dama ne dëggu boobu na ko wone ci li nga xamante ne nii bëgg na ko alxuraan, nekk na jullit, te jullit fu ñu xasee alxuraan sa xol day tàng, rawatina ci koo xam ne daf ko répété. Kooku kenn waru ko, même bu fekkente ne man ak yow ñoo bokk ndey ak baay, nga def loolu ñu doog a xaritoo, dama lay baax ba keroog ngay tuub loolu. Say wax, maanaam yow du ma nattali ci say wax bay oyofal li nga xamante ne ni mooy jëf ji nga def. Man loolu laa doon, foofu laa doon waxee. Loolu moom moo war a am ci ngóor si, parce que tolluwaay la boo xamante ne lislaam mayu ko dara, parce que doful jinne jàpp ko, doful jinne jàpp ko, dara jàpp ko. Lenn la mun a nekk mooy reewande ak wonewu, yooyu rek moom moo ci nekk. Mais c'est pas que ne moom ci boppam alors nangam la dañ ko war a jàppee loolu. Mais kuy tey di mandi, kooku lislaam dalay duma. Koo xam ne yow yaa tey nga mandi, lislaam ni ko Omar waxoon, yaa tey sàcc, lislaam day tey dagg sa loxo. Yaa tey mandi, lislaam dalay duma, day tey duma la. Loolu rek lay doon de. Mais moom comme moo tey mu doxalee noonu, na ñëpp tey bàyyi ko, ñun ñoo tey bàyyi ko, ah bërngal ko ay waxam, duñ ci neexal dara. Nit ki sa tolluwaay ci lislaam noonu lay demee, noonu lay demee, parce que doo gis koo xamante ni bokk maanaam as konoowul ci lislaam di xas loolu. Souvent da ngay gis tubaab yi ku lakk kaamil, ah kenn nit moo koy fekk foofu duma ko ba mu xoolee benn bërëb. Mais comme loolu mënul am Sénégal, lenn la ñu mën a def mooy ñu ŋàññ li mu def, ak ŋàññ bi lu mu tuuti tuuti nañ ko ŋàññ. Voilà, comme nee na moom nit ñaa ngi koy ŋañ-ŋañee, nañ ko ŋañ-ŋañee. Su ko defee fan la ñu mën a amee doole, ñu xool foofu ñu mën a amee doole ba dootu ko defati. Loolu dégg naa léegi sama benn xarit di ko def vidéo, Mactar Gueye, muy def benn vidéo, Oustaz Mactar Gueye di def benn vidéo boo xamante ni wax dëgg yàlla lu am solo la. Xaw ma nag Abu Jami gis na ko am déet. Ñu vidéo bu am solo boo xamante ne nii taxawaay boobu jullit yi war nañ ko am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.